Maaleykum mbokku internet yi, leen di nuyu bu baax a baax, rawatina ñuy seetaan la Tace Art TV. Tey nag focus sur Mame Boye la ñu wax. Gis ngeen ñu ngi fii ci inspection bu Kolda bi nga xam ne loolu li ko waral nag mooy fii nii la ñuy xaaree kooku nga xam ne mooy Mame Boye Diao. Gis nañ fii nag différents mouvements yi nga xam ne ñoo fi nekk. Li ko waral nag tey réew dëkk bi yëngu na, fu nekk mu ngi yëngu di am ay takk-takk. Léegi nag dañuy daal di dugg rek ci mbooloo mi, ñu laaj leen lan moo waraloon seen teewaay fii nii. Yéen a ngi ci jàmm? Fekk nañ leen tey fii nii ngeen taxaw, da ngay wax sa tur ak sa sant.
Man Ijatu laa tudd.
Ijatu, lan moo waraloon sa teewaay fii nii tey?
Mame Boye Diao lañ ñëw accueillir, mu nekk suñu futur maire.
Mame Boye Diao, yoon ci ba ban mouvement nga bokk?
Njadem.
Njaaden. Est-ce que yéen yaakaar ngeen di Mame Boye Diao dina jël mairie bu Kolda?
Man franchement parler, man ma waa Kolda, vacances laa ñëwee fii daal.
Vacances nga ñëw, waaye li tax nga sol yére Mame Boye ak Njaaden bi la am na lu koy expliquer, non?
Waa, sama mag bi mooy président Njadem bi, Yaama Sadio.
Ibrahima Sadio. Léegi looy wax?
Mariama Sadio.
Looy wax ci loolu noonu? Waaw, ba tey rek ci nga xam ne ñoom la ñu fekk fii nii, suñu sista yaa ngi nii taxaw, ñu fekk leen ñu taxaw ni. Sista, noo def?
Maa ngi fi.
Tur bi ak sant bi?
Hadi Sama.
Fekk nañ la fii nii nga taxaw sol tisetu les Amazones, lan moo waraloon sa teewaay fii nii?
Ah, teewaay bi moom moo xanaa ñu kontaan si rek, ndaxte daf ñoo neex. Waaw, Mame Boye kay amuñu fayam. Waaw.
Lan ngeen di xaar ci Mame Boye Diao?
Lu ñu xaar ci moom lu baax rek, mu defaral ñu baax rek, ndax ñun jeunes yi moom dañoo bëgg a liggéey rek. Instant bi moom loolu la ñu bëgg.
Gis ngeen tey dëkk bi yëngu na, fu nekk mu ngi am coow. Yéen lan ngeen yaakaar, est-ce que Mame Boye dina jël mairie bi am déet?
Incha Allah, ndam bi dina ko am, dina ko jël, incha Allah rabbi. Incha Allah.
Waaw, ba tey rek focus sur Mame Boye, ñu ngi nii, suñuy tata yaa ngi nii taxaw, ñoom tamit dañ leen di daal di nuyu rek. Asalaamaaleykum sama tata yi, sama mama yi, na ngeen def?
Ñu ngi nii.
Tur bi ak sant bi?
Ramatoulaye Balde.
Ramatoulaye Balde, an ka pullo? Voilà, Ramatoulaye, mi tawima ɗo ane ɗo dari, mi falno andude noon ko hoɗum wonno garal ma ɗo hannde?
Garal amen ɗo hannde ko jaɓɓagol Mame Boye Diao, ko kanko men gari jaɓɓade, minen paalamo ɓange mairie Kolda o, inchallah.
An ko homo mouvement bokkuɗa?
Minen ko a soutien Mame Boye.
A soutien Mame Dia. Onon kolti noon hoore moɗon?
Minen kolti koye amen, minen gon les tigresses, les tigresses de As Diao.
Onon ɗamini noon on wawa nabde Mame Boye ro mairie ɗo?
Inchallah, min namo ha min yettinamo si Allah jaaɓi.
Amo yetto amo riwa homɓe ronɓe piyo.
Kajjata Diama.
Dado Jamanka.
Dado Jamanka. An kala min tawima ɗo hane ɗo dari, min falno andude hoɗum wonno garal ma ɗo.
Yo, minen gari jaɓɓade Mame Boye Diao, mo yetto mairie e jaam, mo rutto e jaam, Allah hokkamo mairie o.
Onon gandi no hannde Kolda piiw e heewi ɗo jaaruɗa yo e waɗa dillere. Onon, est ce que onon on kolti hoore moɗon hannde?
Minen kooli koye amen de, minen nangui ha minen tiiɗi.
Jarama oui, ok. Am na ku bëgg a wax? Acca na ñëw. Toujours rek focus sur Mame Boye la ñu wax. Anamu, na ñëw, na ñëw, na ñëw, na ñëw wax. Nga ne da ngay wax. Acca wax leen tur bi ak sant bi, ñëw leen. Na ngeen def?
Ñooy fi.
Noo tudd?
Maymuna Samb.
Maymuna, yow sama turandoo nga. Lan moo waraloon sa teewaay fii nii?
Ah, lii de Mame Boye moo ko war ak Fabouly.
Mame Boye ak Fabouly. Lan ngeen di xaar ci Mame Boye ak Fabouly?
Ah, ñun moom kii woo développe comme daanaka mbiru Kolda daal, ñun moom Mame Boye, Fabouly ñoo tax a jug.
Est-ce que yaakaar ngeen ne dinañu jël Mame Boye pour mu nekk mandataire fii ci Kolda, représentant?
Bu yaakaar moom Mame Boye kay dina jël mairie bi, incha Allah dina jël mairie bi moom, assuré nañ loolu. Waaw, incha Allah.
Lan ngeen bëggoon ci kaw loolu, lan ngeen ci bëggoon a teg?
Mooy Dañoo bëgg, dañ koy woyal, ñu accueillir ko.
dañoo bëgg woy.
Woy leen.
Kontaan. Aja, kii mooy suñu woykat bi. Jambe jile ñondala ndella Mamboy, ndella Mamboy ñontala jambe dile, jambe dile ñontala ndella Mamboy, ndella Mamboy ñontala. Kontaan.
Merci beaucoup, jërëjëf, jaajëf. Toujours rek ci focus sur Mame Boye Diao, ñu ngi nii fii am face EGBS, ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo leen di xaar fii nii. Salaamaaleykum grand, ça va? Yaa ngi ci jàmm? Tur bi ak sant bi?
Moussa Balde.
Moussa Balde, fekk nañ la fii nga taxaw nii, loo yor ni? Mouvement à soutien Mame Boye Diao. Yéen ay mouvement à soutien Mame Boye Diao. Léegi yéen lan ngeen di xaar ci Mame Boye Diao?
Waaw, dañuy xaar Mame Boye Diao fii pour mu am place am bi. Waaw, ñun tamit ñu topp ko si loolu. Waaw, loolu moo tax ñu ñëw fii, ñu xaar ko fii. Waaw.
Est-ce que yéen di ngeen jàppale Mame Boye Diao ba mu am li mu bëgg fii ci Kolda?
Waaw, lu mu bëgg rek dañuy def.
Pare ngeen pour loolu?
Waaw, waaw.
Waaw, yow est-ce que am nga identité?
Am naa identité kay, bu yàgg sax. Waaw, waaw.
Ah, baax na, merci beaucoup. Toujours rek, toujours rek, toujours rek. Ñu ngi nii, assalamu aleykum. On ñalle jam? Jam tan ngonɗon? Walla mi tawi on ɗo noon ɗo e en face EGBS, onon ɗo dari, mi falno anndude hoɗum wonno e darnde moɗon ɗo, innde e yettoode?
Ansara Balde.
Ansara Balde, hoɗum wonno ngaral ma ɗo hannde?
Minen ɗo ngari jaɓɓaade Mame Boye Diao.
Jaɓɓaade Mame Boye. Mame Boye, hoɗum arantani Kolda?
Hoɗum arantani Kolda? Mbo faala arde pour mbo yiirotira e yimɓe.
Est-ce que onon pari pour wallugol Mame Boye haa mo ɓaŋa mairie mbo Kolda o?
Eyi, minen pari mbo, minen darani mo nde darnde de. Si Allah jaɓi, min dutto sa ɓaawo, si mbo fokkiri min dutto sa ɓaawo. Minen ɓaawo mum.
Est-ce que onon ɓe Mame Boye ɓerɗe mon ɗe taƴaani? Parce que on njii hannde Kolda ɗo njaaruɗaa yo politicien e waɗa e immi e addi ɗon yimɓe muɗum, onon on ɗenƴaaki?
Ha, min ɗenƴaaki de, min ɗenƴi kono ko seeɗa woni.
Mbiɗa onon on ɗenƴaaki nene? Onon haɗi on ɗenƴaade?
Minen ko minen dari ɗo tiiɗi. Minen darani Mame Boye Diao. Tawa wona kañ ɗalti min ɗaltara. Mbo ɗaanima minen ɗaano, mbo fini minen pini. Mbo immini minen, minen e ɓaawo muɗum. Ha, minen bakkili jemma e ñalawma. Minen kam, minen no Allah wallu mo tan.
Innde e yettoode?
Ko Ablaye Camara.
Ablaye Camara, hannde min tawi ma ɗo ane dari, hoɗum wonno daral ma ɗo hannde?
Daral ko wonɗo ko jaɓɓaade ɓiɗɗo Fuladu. Parce que min mbaɗi apprécier liggey makko. Hannde minen pori mbo jaɓɓaade. E ko woni l'importance on, yimɓe ɓe fof nan ngiwra ɓaawo muɗum. Parce que hannde ko ɗum wawra e wallude yaara yeeso. E neɗɗo ko golle mum ɗe rek. Ɓaawo ko neɗɗo moƴƴo. Mbawɗo fof no nannga mo, min mbiyo Kolda Mame Boye dow.
Ko onon nganndi noon, onon nganndi noon e fora suɓeede gooro mo ngannduɗaa ko on Macky Sall wirani ngabbe o, onon on mbo ɗamini ɗon wonta?
Mame Boye Diao. Min Ablaye Camara Sare Moussa Kanaɗo mbiymi ko Mame Boye Diao.
Ɗum cikkuɗon?
Parce que golle makko ɗe holliri. Mbo walli Fuladu. Mbo darna jamaaji ɗo mbo yiyaaka waɗ. Te anndi on ko ɓernde laamde. Si mbo liɓi ko hoore mum mbo liɓi, kono minen ɓaawo makko. Min particulièrement Ablaye Camara. Minen e derrière Mame Boye Diao. Minen yiya mbo yeeso e yeeso rek. Ha, enen pi kawre nanngane mbo yaha yeeso.
Grand kala ɗum mbiɗa heen?
Eyi, o ko haali ko avant tout ko représentant de Sare Moussa Kanaɗo. E Mame Boye Diao ko ɓiɗɗo Fuladu. Kono kala mbawɗo no darano mbo. Parce que yimɓe e njii ko wonɗo hannde ko, ko changement Fuladu faala, ko changement Kolda faala. Donc changement o Fuladu fof ko e Mame Boye Diao yi'i ɗum. Ko e mum ɗum min tegi ɗum, a wono mbo anndu ko wonɗo ko min paala changeneede. Jeunesse o alaa ligge, Mame Boye e ligge o, kono noon ko mbo ɗaɓɓarani ko si min okki mbo ɗum tan. Minen paala mbo change saare nde. Mbo ɓeyda change ko wonɗo ko, parce que mbo yiya ko wonɗo ko. Mbo on change noon, kono si mbo Allah okki mbo ko mbo ɗaɓɓarani ko, minen paala ko ɓuri ni e nder région he. Parce que yimɓe fof ɓe anndi région ji ɗi fof ko Fuladu ɓuri ruttaade ɓaawo. Enen ene anndi ɗum. Donc Mame Boye Diao ko mbo yiya ɗum ko ɗum min tamni mbo. No mbo tinnano Fuladu, no mbo tinnano Fuladu, ko Mame Boye rek mairie ɗo, inchallah. Inchallah.
Ok, jaaraama. Merci beaucoup. Bëgg nañ participer, waaw. Ana ñu, ana ñu, ana ñu, nañu ñëw, ana ñu. Ñëw leen, doom baay, ñu dem. Ana ñu, ana ñu? Ñoo nekk ci ginnaaw. Nañu ñëw, nañu ñëw. Ana ñu, ana ñu, ana ñu? Ñëw leen, ñëw leen. Ñi bëgg a wax, ñëw leen. Ñëw leen, ñëw leen fii. Ñëw leen, ñëw leen. Les Amazones. Kan mooy wax?
Man.
Ça va, noo tudd?
Man maa ngi tudd Fatoumata Diatta.
Fatoumata Diatta, lan moo waraloon sa teewaay fii nii?
Bon, sama teewaay boo gisee tey ma ñëw fi ngir Mame Boye Diao moo tax. Waaw, ndaxte man Amazone laa, certes que Siglo laa dëkk. Gis naa fi ñu bëri nag, gis naa fi ay leader, mais leader mu si kaw leader. Mais man Mame Boye laa tànn.
La nga tànn Mame Boye te yeneen ñeneen nekk fi?
Bon, man juste ma gis taxawaayam, je peux dire aussi que héritage la, ndaxte man sama yaay laa ko royee. Moom Mame Boye la yàgg topp. Ma gis tamit yoon boobu, ma ne pourquoi pas man tama topp ma essayer ma xool. Loolu la.
Mais tey dëkk bi yëngu na de.
Bu baax.
Yéen waa Mame Boye ragalu leen?
Ragal ci lan? Waaw, dafa nar a ragal moom, ndax instant affaire daa saturé. Dirigeant bu nekk dafa bëgg jël place, mais bon, que le maire.
Kan ngeen yaakaar ne mooy jël?
Mame Boye, incha Allah. Waaw.
Vous êtes confiant?
Bien sûr. Bien sûr.
Bien sûr.
Mooy borom Kolda.
Yëgoo loolu.
Waaw. Lu mu fi def
moom. C'est le leader. Waaw.
D'accord.
Merci, bye.
Merci. Waa, toujours rek ñii tamit suñu grande dame yaa ngi nii taxaw. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Ñu ngi fi.
Yéen a ngi ci jàmm?
Jàmm rek kay.
Fekk nañ leen ngeen taxaw fii, lan moo waraloon seen taxawaay fii nii?
Ah, tey moom xanaa kontaan ak sawar. Lu ñu fi taxawloo xanaa Mame Boye Diao daal moo ñu jaral ñu taxaw fii, waaw, di ko xaar pour ñu teeru ko daal comme nu ñuy teeroo président Macky Sall.
Tey nag foo tourné ci Kolda di nga fekk mbooloo bu mel ni yéen nga xam ne yéen a ànd ak Mame Boye, est-ce que loolu tiitu leen ci?
Tiituñu ci, tiituñu ci benn yoon, ndax ñun daal lépp lu ñuy def si Mame Boye duñ ci tiit, dañuy ñeme ak ñu ñeme lépp daal, noonu la ñuy, ndax xam nga nit boo ko bëggee rek bul tiit, bul ragal, danga ciy dem ba mu jeex daal.
Léegi yéen ñi nga xam ne yéen ay ànd ak Mame Boye, yéen fas yéene ngeen ni gunge Mame Boye ba mu jël mairie bi?
Waaw, ñun daal fas nañ ko yéene ba mu jël, bu fekkee mairie bi la. Ñun daal ñu ci ginnaaw Mame Boye Diao rek, tant que ñu ngi dund, ñu ngi ci ginnaawam rek.
Incha Allah. Soxna si, tur bi?
Man Banna Kande, nekk Sikilo Nord. Ñun de fii tey Mame Boye Diao moo taxaw ñu ñëw fii, ñu teeru ko, teeru monsieur le maire, moo moom dëkk bi. Dañ koy gunge ba ci biir mairie, raxas mairie ba set, Mame Boye toog. Ñun ñoo moom mairie bi te duñu tiit. Mbooloo bu mel nii xam nañu dañu ëpp nii, dañu ko am. Incha Allah Mame Boye moo ko moom, moo ko liggéey nag. Dañ koy fay liggéeyam ci Kolda, moo liggéey Kolda, luñ ko war a fay amul, xanaa ñu jox ko mairie bi.
Ban mouvement nga nekk yow?
Man ci biir Mame Boye laa nekk. Man ci Mame Boye laay nekk, waaw.
Pare ngeen pour gunge ko mu jël mairie bi?
Wallaahi, ñun ay nit madame Danfa lañu, ñun ci Mame Boye Diao lañu nekk, waa Sikilo Nord lañu. Waaw, dañu gunge ko ba mairie bi, pare nañu ko, takk nañu ko, def nañu lépp, dañu sol tubéy takk seer, ñu gunge Mame Boye.
D'accord. Yaay booy, yow tam fekk nañ la ni nga taxaw fii ni, bëggoon nañ nga wax ñu lan moo waraloon sa teewaay, tur bi ak sant bi.
Man maa ngi tudd madame Seck, tur bi dama koy jaay, madame Seck la.
Madame Seck.
Maa ngi ñëw teeru si Mame Boye Diao, koo xamante ne moo ñu tere nelaw guddi, moo ñu tere nelaw bëccëg. Macha Allah, nuñ koy teeroo rek rafet na. Yal na egg ak jàmm, ñu egg, mu commencé ko si bisimilahi rahmaani rahim, ñu eggal ko si alhamdulilahi rabbil alamina. Boo ñu yëf yi bañ a ne mel ni comme Ziguinchor, dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla defal ñu ndam, ñu moom mairie bi, raxas ko ba mu set, fobeere ko. Loolu lañ fas yéene, incha Allah.
Waaye mairie bi saturé na de, tiitu leen?
Tiit? Ñun rek si xale, demuñu bay des. Waaw, waaw, namuñu dara. Que le meilleur gagne.
Incha Allah. Fekk nañ la nga taxaw fii, bëggoon nañ xam lan moo waraloon sa teewaay bi ni.
Xanaa teeru Mame Boye Diao rek, ànd ak Fabouly Gaye ak Mame Boye, ñu teeru leen, ànd ak ñoom dugal leen ci mairie bii. Loolu rek moo ñu fi tax a teg.
Yaay booy, pare ngeen pour loolu?
Waaw, waaw, bu baax sax. Takku taxaw bu baax, dugal Mame Boye, ànd ak moom, accompagner ko ba ci mairie bi. Lañ fa fekk dindi ko ba mu set.
Waaye tey dëkk bi yëngu na de.
Waaye yëngu na, waaye la ko yëngal la ko ëpp doole. Dëkk bi bu yëngoo, la ko yëngal la ko ëpp doole. Mame Boye moo leen ëpp doole, Mame Boye moo ko ëpp doole, moo tax dëkk bi yëngu. Looloy dëgg. Ak waa VIP, sama gaa yaa ngi nii, waa VIP yaa ngi nii, xale yu baax yi, xale yu rafet yi, macha Allah.
Voilà, ci xale yu baax yi, suñu sista bi dañ koy jox micro bi mu daal di wax. Asalaamaaleykum. Sista, noo def, tur bi ak sant bi?
Maa ngi tudd Amina Souare.
Amina Souare, tey fekk na la fii nga taxaw, lan moo waraloon sa teewaay?
Teewaay bi de, Mame Boye Diao moo ko waral.
Mame Boye ngeen di xaar.
Waaw, moom.
Lan ngeen di xaar ci Mame Boye?
Mame Boye daal, ñu ngi koy xaar mu ñëw, ñu accueillir ko, dalal ko, teral ko, parce que moo ko def, da koo def fii ci Kolda, ñu gis ko. Dafa jël Kolda def ko ci biir xolam. Moom it amuñu dara luñ koy fayee lu dul teeru ko, dalal ko. En tout cas, ñu ngi fii pour moom.
Temps yi passé gis nañ Mame Boye ak ñeneen demoon nañ rencontrer kii di le président de la République. Am na ñoo xam ne nag coow baa ngi kii ci suuf, dara xewagul daal, kenn xamul. Léegi yéen, est-ce que mën ngeen ñu ci expliquer tuuti seen yaakaar?
Ñun daal suñu yaakaar moo di xam nañu Mame Boye dinañ ko tànn incha Allah, parce que liggéey na ko ci biir Kolda. Kolda, Mame Boye liggéey na ko ci biir Kolda, nga xam ne fii suñu waxoon Kolda ay ñooy tànn, Mame Boye mooy nekk premier, parce que def na ko fii. Liggéey na fi lu bëri loo xam ne liggéey maire la, mais moom mu def ko coobareem, ça veut dire mu def ko moom, mu jël ko en charge, mu liggéey ko ci biir Kolda. Loo xam ne ay école mu ngi koy defar, di jëndal fourniture xale yi, hôpitaux yi mu ngi ci. Ça veut dire li maire bi war a def yëpp moom mu ngi ciy dox.
Donc Mame Boye, ñun amuñu dara luñ koy fay lu dul di ko jaajëfal.
Voilà, fii nag ñu ngi fii taxaw fii ci kanamu mouvement soutien Mame Boye. Sëñ bi ñu fekk ni, sëñ bi, noo def?
Maa ngi fi, ça va, sant Yàlla, alhamdulilah.
Tur bi ak sant bi?
Maa ngi tudd Moussa Chérif Souradiou. Souradiou, Souradiou. Waaw, man maay coordonnateur mouvement à soutien Mame Boye Diao.
À soutien Mame Boye. Yéen lan ngeen di xaar ci Mame Boye Diao?
Mame Boye, xanaa fay ko lim ñu defal, parce que tey mun naa ne Kolda yi ñoo ko yorel. Nit bi nga xamante ne mu ngi ci éducation bi, mu ngi ci santé bi, mu ngi ci social bi, il est partout. Lépp xanaa mu bañ a yëg, mais luñ ko sollicité mu ngi ciy def loxoom. Ñun tey lu ñu am mooy delloo ko li mu moom, maanaam, nu mu tudd sax, delloo ko li mu moom en quelque sorte quoi, parce que vraiment tey Kolda yi, ñun Kolda yi, ñun ñoo yoreel Mame Boye, ñun ñoo yoreel Mame Boye. Tey moom li ñu ko yoreel mooy lan? Luñ ko mun a fayee mooy lan? Jël suñu carte yi, votel ko, jox ko mairie bi. Ñun loolu lañ bëgg tey.
Yéen mouvement à soutien Mame Boye, pare ngeen pour loolu?
Non, pare nañ pour loolu. Ñun tey gis na fu mu ne nii, depuis 14 heures, bon, le matin d'abord, par nos propres moyens, on s'est mobilisé si benn kër, benn militant. Foofu la ñu toggee suñuy añ, regroupé wu, jël suñuy tata ñëw sans l'aide de personne, uniquement parce que lay tey neen li ma la, comme ni ma la ko waxee rek, que Mame Boye ñun moo jaral lépp, te on n'attend rien de lui si ce n'est pas de rendre au moins la monnaie. Loolu rek la ñu am si moom, waaw.
Temps yi gis ngeen ñu ngi lam-laamee kii nga xam ne moom moo war a doon mandataire bi. Yéen lan ngeen njort ci loolu?
Non, non, ñun amuñu doute si loolu quoi. Ñun amuñu benn doute si côté boobu, parce que fu mu nekk nii, visibilité rek, su dee visibilité rek la, Sénégal fii, waxuma la Kolda de, niveau Kolda, Mame Boye, c'est un Mame Boye international, national, international. Visibilité rek, franchement, je crois que le président de la République yoon am na fi ay missionnaires, ñu ngi gis liggéey bi, te xam nañu suñ ko naxul, suñ ko naxul, ñëpp xam nañu ko Mame Boye moom la ñu war a jox kii bi, nu mu tudd sax, mandataire bi, waaw. Allez, merci.
Merci beaucoup. Voilà, gis ngeen lii moo nekkoon différents témoignages yi nga xam ne ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teewal Mame Boye Diao jot nañ ko wax. Léegi nag dañuy daal di suivre ambiance bi ba ci kanam tuuti. Voilà, fii nii ñu ngi avec les femmes de Fabouly. Dañ leen di bàyyi rek ñu wax. Soxna si, noo def?
Maa ngi fi rek.
Tur bi ak sant bi?
Man Dieynaba Diallo laa tudd.
Dieynaba Diallo, lan moo waraloon sa teewaay tey?
Ñëw rek jàppale sama leader muy Fabouly Gaye. Nekk xale boo xam ne lu wolof ne bu loxo xale loxoom bu setee dana mën a bokk ak mag ñi ndab. Ma gis ci moom loo xam ne gisuma ko ci benn doomu aadama biir Kolda, ci moom rek la amee. Ma fas yéene topp ci ginnaawam ba mu jeex, ndax xam naa ni feneen foo dem perte temps la, ndax loolu man gis naa ko, xam naa ci teg. Li may wax tamit, damay wax en cause de connaissance. Fabouly Gaye, ci ñi mu jël fii ci biir Kolda ñuy liggéey, 213 personnes yoo xam ne tey bu ñuy dugalee saaku ceeb seen biir kër, c'est grâce à lui. Xam nga kon kooku bu la nee dinaa la jox reer, war nga koo mën a gëm. Man loolu moo tax ma topp ko, te gis naa Fabouly tamit wane woon nañu ne moom ak Mame Boye benn lañu, ndax li muy def loolu la Mame Boye di def ci réew mi. Moo tax ñu fas yéene topp ci ginnaaw Fabouly Gaye ak Mame Boye ba mu jeex tàkk. Ñoom la ñu gis, ñoom la ñu xam. Fu mu
Topp ci ginnaaw Fabouly, gunge Mame Boye ba mu jël mairie bi wala?
Ba ñu jël bu sob, mais loolu jarul wax sax. Mairie bi moom, Fabouly Gaye ak Mame Boye ñoo ciy toog bu neexee Yàlla ak yonent ba. Barki Salaatul Fatiha.
Mais yaay booy, tey dëkk bi yëngu na de.
Dëkk bi yëngu na, mais loo gis fii, ñëpp a ngi fi. Feneen amul, fii rek moo am. Loolu la.
Wóolu ngeen seen bopp.
Ba mu bëri doole.
Dinañ ko xam de.
Ba mu bëri doole.
Loo ciy wax yow it?
Man tamit moom, comme ni mu ko waxee rek, waaw, ñëw rek gunge ñaari xale yi, kii di DG Mame Boye Diao ak Fabouly Gaye. Kenn du ñëw ci biir Kolda fii, kenn du ñoom. Macha Allah, lépp luñ fi def, def nañ ci culture bi, def ci santé bi, daal di def ci social bi. Loolu kenn ëppale leen ko fi, li ñu fi def benn politicien defu ko fi. Waaw, kon nag lu ñuy def xanaa jàppale leen rek, ndax ñoom ñaar ñii dara ñoru leen lu dul Kolda. Kolda.
Temps yi gis nañu Mame Boye ak yeneen leader dem nañu gisee ko ki nga xam ne mooy président de la République. Yéen lan ngeen ci njort?
Bon, loolu moom fu mu toll nii dañuy xaw a kii nii.
Rek dañuy maslaha nii rek, waaye ñëpp, président sax xam na ni moom Mame Boye Diao moo moom Kolda. Loolu moom force, mu koy neex mu koy naqari, fii Mame Boye Diao moo fi toog, waaw.
Jërëjëf, merci beaucoup.